Dal leen ak jàmm fii ci Touba Optique, waa kër Cheikh Anta borom Darou Salam, spécialisé dans la vente de lunettes de très bonne qualité avec une expérience depuis plus de 20 ans dans le milieu. Diong et Frères vous propose des verres blancs, des verres photochromiques anti-reflet, des verres progressifs blancs et des verres progressifs photochromiques anti-reflet. Te yamu ci de, am na équipe bu xarañ bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni saa bu sa verre yàqoo, dañ la koy defaral ba pare montel la ko ba mu rafet. Ngir seen kaaraange, bu leen bëggee jot ci yooyu les verres, da ngeen di indi ab ordonnance bu ophtalmologue bi bindal. Diong et Frères ñoo ngi fële ci Rufisque, ci ginnaaw banque ACEP bi. Boo ñu bëggee jot, da ngay woote ci 77 553 98 43, 77 553 98 43. Ak Diong et Frères, l'expérience fait la différence.
Alhamdulillahi malik almahbudi hayyul xayum daim alxuyumi daim alwujudi dul izzati wal jabarut muxtadabil awsaaf. Wa salli allahuma ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'al huda bi hadiyatil ila yawmi diin. Mbokk yi ne bokkul Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla boolu nu jéggal. Di am mbégte bu baax toogaat fii ci Kër Ndanane TV, seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho, fii ci seen émission Taxawu Diine ji. Tabarakallah, ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wu am solo, waaye di jaajëfal borom kër gi ak njabootam, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla def lu ko jàmm, ak équipe bu Kër Ndanane TV yëpp. Ñu ziyaara leen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàcce waa ñi yelloo, ñaan Yàlla kër gi Yàlla na Yàlla màggal ko, Yàlla na Yàlla sàmm ko ci def ci xéewal insha Allahu taala. Waaye di nuyu bu baax mboolem kilifay diini ak mboolem kilifay aada, jiital ci nuyoo googa sunu soppe, sunu xarit, sunu wasila, Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama, moom Alxaaji Soose Ndiaye radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandem ci kawam, sunu sang booba Cheikh Ibrahim, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéewal ak tawfeex ak taysiir, defal ko mbooleem kilifay diine yu mel ni moom. Tey nag ñëw ak yéen ci waxtaan wu ama ama am solo, te mooy lan? Shirku billah, te mooy bokkaale Yàlla. Mbokk yi, fi réew mi toll, fi jamono ji toll, li fi ne muy loo xam ni lu nu jara bàyyi xel la, mooy bokkaale. Mbokk yi, bokkaale gi yomb na lool, te ñu jëlee ko fii indi leen ci waxtaan du am solo, mu ni fa akbarul kabair shirku billah taala wa huwa nawaanu. Mu ne daal bokkaale Yàlla ñaar la. Axadahuma, ba ci njëkk, an yaj'alillahi niddan, mooy wutal Yàlla ndend. Ba njëkk ca yooya ci bokkaale mooy wutal Yàlla ndend. Te ngeen jàngoon ci Alquran ni qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon Yàlla amul ndend, Yàlla amul kenn kuñ koy wuutale. Ba ko ñaareel mooy wa yaabudu, ngay jaamu, xayruhu, keneen ku dul Yàlla. Allahu akbar. Ak nu Yàlla màgg màggaayam, moo tax nit ki mënta am lu Yàlla amul. Te mooy lan? Yàlla bind na jaamam, am ci ñu ko gëmul, am ci ñu ko jaamuwul, am ci ñu ko toppul. Loolu Yàlla amu ko. Yàlla am na lu mel noonu, kon yow mënoo ko ñàkk bañ a am. Jaamu lu mel ni ki lan? Minal xajari, lu min xajari, lu mel ni doj, aw shajari, lu mel ni garab. Waaw, jël garab se yett ko di ko jaamu. Aw xajarin, baa nga jël doj yett ko di ko jaamu. Aw shamsin, wala ngay jaamu jant wi. Aw xamarin, wala ngay jaamu weer. Aw nabiyin, wala nga jël yonent, wala nga jël yonent bu mu ci doon def ko Yàlla di ko jaamu. Aw cheikh, wala nga jël sa sëriñ def ko Yàlla di ko jaamu, te gis nañ ko fi. Aw najmin, wala nga jël biddéew di ko jaamu, xewoon na fi ba tey mi ngi am. Aw malakin, wala nga jël aw malaaka def ko Yàlla di ko jaamu. Aw xayra zalik, wala yeneen yu dul yooya. Te yii yëpp sunu maam yonent Yàlla Ibrahim bi mu ñëwee daf ko dàqal. Waaw, bi mu ñëwee gis ñuy jaamu doj, mu ne déedéet, aw doj kenn di ko jaamu. Ba si yàgg muy jaamu garab, gis ne garab gi bu yàggee mu dee, mu ne Yàlla du dee, kon du garab gi. Gis ñuy jaamu jant wi, te bu guddi jotee jant wi suux, biddéew génn, mu ne kon du jant la ñuy jaamu, biddéew la ñu war a jaamu.
Ba si yàgg mu gis bidéew ba suux, weer ñëw, mu dew du biddéew kon weer la. Dem ba si yàgg nga gis ne yooyu yëpp mu dàqal ko fi te amoon na fi. Waaw, jël yonent yi def ko Yàlla di ko jaamu, amul, bokkul. Waaye jël sëriñ def ko Yàlla di ko jaamu, di nangul sëriñ te nanguloo te doo nangul Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi te doo liggéeyal Yàlla, hankay am na fi. Waaw, wala jël malaaka def ko Yàlla di ko jaamu. Xam nga bokkaale ñu ngi koy wax, waaye man fa mu ko indee ci lu gën a gaaw mooy ana kan ci ñun, ana kan ci ñun mooy jël jabaram di ko bokk ak weneen góor. Bu dee mënul nekk rek, bu dee kenn ci ñun mënta jël jabaram bokk ak weneen góor, kon buñ bokkale Yàlla tooñ la. Wa xayra zalik, ak yeneen yu dul yooya. Waaw, mu ne wa haza huwa shirk, lii daal mooy shirkul akbar, mooy shirku billahi bu mag a mag bi. Tu ko ne xam ne ne Yàlla du jéggale ku koy bokkaale. Waaw, te Yàlla wax na ko. Waaw, azza wa jalla, Yàlla wax na ni man daal Yàlla du ma jéggale kenn ku may bokkaale. Ñetti baakaar a ngi nii, benn bi Yàllaa ko moom, benn bi yoonu Yàlla newu ci, benn bi Yàllay neex mu jéggal la wala mu neex du la jéggal. Te mooy lan? Mooy yow Lamine, boo ñàkkee julle, baa nga ñàkk or, baa nga ñàkk dem aj màkk te am te mën nga ko te defuloo ko, Yàlla lay neex mu jéggal la wala mu bañ laa jéggal, kooku mbiru Yàlla. Boo tooñee sa moroom, loola yoonu boroom newu ci, yaak mooma. Waaye boo jëlee Yàlla utal ko ndend, baa nga jël yii ma la limal def ko Yàlla di ko jaamu, kooku Yàlla du la ko jéggal nag mbokk yi. Utal Yàlla ndend, utal ko ndend, baa nga jël jant wi, baa nga jël weer wi, baa nga jël aw doj, wala nga jël aw xeer, wala nga jël garab def ko di ko jaamu, loola Yàlla du la ko jéggal, ndax yooyu Yàlla ko fi indi. Inna rabbakum laahu lazi xalaq samawati wal ardi fi sittati ayamin summa stawa ala arshi yughshi layla nahaara yatlubu hasisan wal shamsu wal qamaru wan nujumu musaxxarati bi amrihi ala lahu xalq wal amru tabaraka rabbil alamin. Gis nga yii ma li limal yépp Yàllaa ñu ko indil. Bu noppi ñu bëgg jël yooyu teg ko suñu kanam di ko jaamu, jël Yàlla moom teg ko nële. Mbokk yi, ku mënta bokk sa jabar, sa xarit, kon bul jël Yàlla di ko bokkal ak kenn, di ko bokkale kenn. Waaw, moo tax Yàlla wax ci alquran ni inna Allaha la yaxfiru an yushraku bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Waaw, inna Allaha, ndara man Yàlla, laa yaxfiru duma laa yaxfiru duma jéggal, duma jéggal de kan an yushraku bihi, képp ku may bokkaale man Yàlla de laa déedéet may jéggal, du di juum bay jéggal koo xam ni ma ngay bokkaaleeg man. Waaye nag danay jéggal ki nga xam ni def na yeneen xeetu tooñ yi, man Yàlla mën naa ko jéggal. Dégg nga de, man Yàlla du may jéggal, du may jéggal mbooleem ku may bokkaale, du ma ko jéggal. Waaye nag dinay jéggal ki nga xam ni def na yeneen xeetu tooñ yi, danaa koy jéggal. Tu ci bu jéggaloo nag ma jéggal ko. Waaye jël Yàlla tol ko ndend, kooku duma ko jéggal. Jël sa sëriñ def ko Yàlla, jël sa yeneen def ko Yàlla, jël aw garab def ko Yàlla, jël aw doj def ko Yàlla, jël malaaka def ko Yàlla, yooyu duma ko jéggal benn jaam. Waaye nag danay jéggal, waaw, danay jéggal koo xam ni def na yeneen xeetu tooñ yi, man Yàlla mënees naa ko jéggal. Ba tey Yàllay wax de, nee na innal shirku, naka daal bokkaale, la zulmun azim, mu ne aw tooñ la wu màgg a màgg màgg. Bokkaale Yàlla aw tooñ la de, punkal bu toll na Yàlla ngay jël as lu mu mën a doon di ko bokkaale ak moom. Waaw, moo tax tabarakallahu li ñu bokkale Yàlla bari na. Waaw, li ñu bokkale Yàlla bari na. Jël cëru Yàlla teggi ko, teg ko fële, jël aw sëriñ teg ca, moo fi am, looloo fi am. Waaw, yee sax amaana bareetul. Jaamu ay malaakaak, jaamu ay dojak, ay safaraak, am na, waaye bareetul. Waaye bi gën a fës ci sunu jamono jii tey mooy jaamu keneen ku dul Yàlla, wala nga jël cëri Yàlla jox ko sa sëriñ. Waaw, Te yonent Yàlla Muhammad waxoon na ko ci xadis, ne woon na jamono ngi ñëw daañu jël cëru Yàlla jox ko sëriñ si. Waaw, jël cëru Yàlla jox ko sëriñ si, bokkaale gënta màgg loolu mbokk yi, nañ ko bàyyi xel de. Jël cëru Yàlla jox ko sëriñ si, looloo fi am jamono jii, Yàlla du la ko jéggal. Waaw, moo tax mu wax ni moom Yàlla, innahu man yushriku bihi, man yushriku billahi faqad xarama allahu alayhi aljannatu wa ma huwa annaar. Yàlla wax de, mu ne naka képp kuy bokkaale, képp koo xam ni bokkaale na ma man Yàlla, waajoojee xaramal naa aljana ci kawam, te na ko leer ne jahannama la jëm, naar jahannama la jëm. Waaw, innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi. Waaw, képp koo xam ni bokkaale na ma ak ku mën a doon wala ak lu mën a doon, nee na kooku na ko leer ni aljana moom, xeetu aljana yi xeewal yooyee dana ko dàq, xaraam na ci moom. Kooku lay dagan ci moom mooy naar jahannama. Waaw, te nee na juróom ñaari xeetu bàkkaar yi am yoo xam ne Yàlla du ko jéggal, bokkaale bii bokk na ca ya gën a rëy ca yooya. Mbokk, Yàlla dafa sévère ci bokkaale. Waaw, moo tax lii ma leen wax sànq, benn mag bu ma ko mës a wax, may waxtaan ci benn jamono, ci benn daje ba tudd bokkaale, benn góor ne ma: doom, loolu daa sori. Ma ne ko naam. Mu ne ma: an am nga xarit? Ma ne ko waaw. Mu ne ko kafal bis rek ba ne ko tey daal bàyyi moom fanaan ak sa soxna, amaana sa xaritoog moom keroog lay jeex. Mu ne ko hankay. Mu ne ma seetal ku mën a ku bañ loolu ci digganteeg moroom, waxuma la ak sa digganteeg sa boroom. Mbokk yi, nan ragal Yàlla te bay bokkaale. Waaw, cër bi ñuy jël jox ko sëriñ si te muy cër Yàlla, nanu ko bàyyi. Loolee na la leer ni ak ku mën a doon ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, jàppal ni boo ko defee faqad xarama allahu alayhi, Yàlla daal xaraamal na aljana ci yow te dagganal safara ci sa kaw. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Daf fekk ne nag wàllu safara ak aljana ay jaam lañ ni yow, waaye boo ko Yàlla tuddee jëmee ko ci rek am na lum ca nar. Boo ko Yàlla tuddee jëmee ko ci yow am na lum ca nar. Kon nag yii ma la limal ni kenn du ko jaamu, Yàlla rek moo fi nekk muy ku ñu war a jaamu te ñu war ko bañ a bokkaale subhanahu wa taala. Kon nañ ko bàyyi xel. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam daan na waxtaan ak saxaaba yi jëm ci bokkaale, daan na waxtaan ak ñoom jëm ci bokkaale ba saxaaba yi dañ daan tiit ca wax jooja. Waaw, daan wax ak ñoom jëm ci bokkaale, que ni daal Yàlla subhanahu wa taala ëpp naa bokkaale ak lu mën a doon. Mbokk yi, seen émission la woon taxawu diine ji, ak lii ñu leen indil tey mooy shirk billah, nga xam ni bokk na ci xeetu baakaar yi gën a màgg ci baakaar yi te Yàlla du ko jéggale. Mbokk yi, kon nañ ko bàyyi xel. Bu nu jël benn cër ba Yàlla moom di ko jox kum mën a doon, sëriñ seeg ba ci xataa ba ci yonent, yonent àggul ci nekk borom. Kon nag bu yonent bu ñàkkee bañ a jaamu yonent, waxuma la ak nag yee ci topp yëpp. Waaw mbokk yi, Sénégal ngay ñëw ngay gis xeetu bokkaal yu amul fenn. Waaw, allahu akbar. Sénégal ngay ñëw fekk fi xeetu bokkaale yu amul fenn. Nañ ci bàyyi xel, dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen waxtaan, gën ko yaatal ba mu gën a yaatu, nga xam ni daal bokkaale bokk na ci bàkkaar ya gën a màgg ci bàkkaar yi, waaye bokk na ci loo xam ne Yàlla def cee sévère lool ca bam cee wax. Te nag comme nee na du ma ko jéggal kum mën a doon, kon ñun mbokk yi, ñun jullit ñi, nañ moytu. Te nag su may wax mbokk yi, su may wax ña gëm Yàlla te di ko jaamu lay wax, waxuma keneen ku dul jaam ku dul ñooña. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, bokkaale ci xeetu bàkkaar màggee la bokk, te nag bokk na ci bàkkaar yoo xam ni Yàlla du ko jéggal insha allahu taala. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.